Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Daanaka foofee nga xam ni moo di Ndar Géej, ginnaaw ba coow loolu amee foofee néegi ni démb gi nga xam ne ñoo takk der yi la daal def liggéey bu am solo ngir kat daal di saytu bépp caravane bi nga xam ni jaaree na foofu, rawat na ñi nga xam ne ñoo di sàmm sa kàddu. Loolee sax tax na ki nga xam ne moo di tête de liste bi di Barthélémy Dias nekk ne ki nga xam ni moment bi ñuy vérifier loolu le moom gis ñu ko ci benn yoon ci caravane boobu lee. Waaye nag daanaka lu mën a am ba am, ki nga xam ni jamono guñ toll ni moo di gouverneur bi daal dinay génnal ak bataaxal yi nga xam ni daal dinay am solo bu baax a baax. Waaye nag mun nañ ne li nga xam ni moo am ci violence électorale yi lay foofee ca Saint-Louis, daanaka jamono guñ toll nii li nga xam ni moo di teg loxo bi takk der di teg loxo askan bi foofu lee ñi nga xam ne lañ njort ni dañaa def ak ay ñaawteef, mun nañ ne loolee nekk na actuellement jamono guñ toll nii ci yemoo ci 81 personnes. Ginnaaw gi loolee mun nañ ne kon boobu leen mbir ñoom ñu ngi wëy di fësal li nga xam ne moo di ay arrestation. Loolu ci ginnaaw leela sax mu nekk ak yi nga xam ne kilifa yi néegi ni démb lañ daal di bët def ak bataaxal ngir kat daal di xamle bu baax a baax ke bépp personnage bu nekk, bépp personnage bu nekk wala bépp convoi bu nekk, ñi nga xam ne ñoo di takk der yi le ñoom ñi lee am nañ compétence ngir kat daal di vérifier saa su ne bu ñu amee ay njuuj njaaj wala ñu ragal ci lenn li nga xam ne ay cortège, ñu xool bu baax a baax lépp ma seen mbir ba xam ndax lépp loo xam ne lu président daal di xamle woon nañu woote jàmm ak salaam, ndax kat loolee la mën nañ ne ak li nga xam moom la ministre bi woote woon ñu fexe la tout ba daal cay nekk, maanaam oto yi la ak lu mu mënta dem ba am ñu mën a am jàmm ak salaam ci daal saa su ne ci wéyal seen i caravane ba loolee nekk acte yu daal di am solo. Ba loolee sax moo daal di war ne tara ñu ngi ni démb foofee ca Saint-Louis ci yoon boobu leen ñu daal di arrêté woon ñi nga xam ne ñoo di caravane bu sàmm sa kàddu ngir kat daal di saytu seen oto bu baax a baax. Waaye ci boobu la jamono mun nañ ne naa dinañ ci teg ñenn ci ay ñu yoroon sécurité ñi di ñi nga xam ne ñoo di askan boobu la di sàmm sa kàddu. Loolu nag ginnaaw jël loolu mu nekk ay acte yi nga xam ne lu daal di yéeme la te waaye daanaka jamono guñ toll nii yooyu la jàpp mu ngi wéy di continuer ba léegi, ndax kat daal nañ xamle kii di gouverneur bu Saint-Louis daal dinay xamle ni tolloo lu tolloog ci 81 personnes jamono gi ñu waxe ak yéen daal nañ leen jàpp yemoo lundi bi nga xam ni ni ngi ni démb ci la loole mbir boobu amee foofa ca Saint-Louis kat. Ba tax na jamono guñ toll ni ci passage ki nga xam moo doon romb di caravane nationale bi des coalition sàmm sa kàddu ak bi nga xam moo di takku wallu ci ginnaaw jël loolu kii nga xam ni moo di le mardi tey ji yemoo le 12 novembre, moom gouvernement bi lee di wuyee turu Alhassane Sall daal di xam ne mbir bi nga xam ni moo ni am foofa ca Saint-Louis ci événement yi nga xam ne jot na am ci boobu la mbir nekk na ak li nga xam ni daal dina koy métti lu bu baax baax, waaye nekk ni li nga xam ne dañ leen ci daal dañ ko condamné fermement. Ba tax na jamono guñ toll ni mu ngi daal di woo askanu Sénégal, rawat na askan population ba fare ca Saint-Louis, rawat na ñi nga xam ne ay acteurs politiques lañ, ñu fexe la tout daal di rejeté bu baax li nga xam ne moo jëm ci violence politique bi la ci loolee, ndax kat mën nañ ne jamono guñ toll ni moo daal di gën ci ñoom. Waaye nag ginnaaw ji loolu ñu daal di respecté lépp loo xam ne ci règlement lu ñu daal di jël ci ay loi. Daanaka jamono guñ toll ni ci ak bataaxalam boo gilee muy daal di xamle ay instruction yi nga xam ne daanaka daal dinañ koy jox ñii di force de défense et de sécurité yi, rawat na ñu mel ni police ak ñii di gendarmerie, ngir kat ñu gën a mën a dëgëral li nga xam ne moo jëm ci sécurité bi fii ñu ci sécurité bi la, rawat na ñu daal di daa am protéger bu baax a baax kenn ku nekk sa li nga xam ne moo di sa moomeel, rawat na déplacement yi nga xam ne lii ci caravane politique yi dinañ ko daal di amal ci tundu Ndakaaru Njaay gile, rawat na ci réseau boobu di Saint-Louis. Waaye nag daanaka jamono guñ toll yi mu daal ne am lu am solo li mu daal di wax mooy lépp li nga xam ne jëm na ci jamono guñ toll ni ci systématique ak lu mënta am ba am ci rencontre li nga xam ne moo di caravane yooyu yile, daanaka jamono guñ toll nii dañ ci taxawal am ci dëgërlaay bu mat sëkk ak xool gi nga xam ne saytu bu mat sëkk ngir kat daal di gën a garanti dëgëral li nga xam ni nañ ko mën a am ci ak dëgëral respecté jox strict ci li nga xam moo di l'interdiction yi nga xam ne saa su ne dañ ko daal di tere, muy lu ci mel ni jël arme yi nga xam ne amuñu ci ndigal ak lépp loo xam ne ngànnaay la jëmee ko ci campagne électorale yooyu yile. Ba tax na jamono guñ toll ni moom gouverneur di xam ne di jamono guñ toll ni ñi nga xam ne ñoo di force de défense et de sécurité yi, force de l'ordre yi, mën nañ ne ñoom ñi léegi saa su ne am nañu ndigal saa su ne bu ñu gisee lenn ci ay véhicule ak véhicule yi mu mën a doon ñu daal di saytu ñoom ñi lee di xool ndax nag am nañu benn li nga xam ne luñ daal di tere la ci lépp arme ak arme bu mënta doon ak képp ki nga xam ne moo ko daal di yor ñu def ni xool kan la. Ci loolee muy daal di xamle foofu nga xam ne moo di ville boobu di Ndar dafa nekk dëkk bi nga xam ne saa su ne jàmm ak salaam lañ fa daal di woote. Waaye nag jamono guñ toll ni mun nañ ne daal di nañu wàcceel foofu ak sécurité bu daal di doy waar, gën a renforcer bu baax a baax dem geeg dikk bi nga xam ni moo daal di am ci yile di candidat yi nga xam ne kenn ku nekk jamono guñ toll ni am nga droit ak devoir di wër fépp fi nga xam ne ci mim réew ngir dàggaan baatu askan bi ngir get ñu mun laa voter le 17 novembre foofee ca Assemblée nationale. Daanaka buñ jugee foofu.
Fule diñ daal di dox daw ba léegi, ndax kat li nga xam ne moo jëm ci wàllum loolee, ñi nga xam ne ñoo di forum justiciable, ñoom nag daal dinañ condamné bu baax attaque bi nga xam ni daal nañ ko attaque ñii di parti bi di Pastef les Patriotes. Ba tax na ki seen njiit li di daal di demandé bu baax a baax ñu daal di def ay sanctions jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo def boobu leen ñaawteef. Loolee sax tax na mu daal di xam ne jamono guñ toll nii ay attaques yu am solo ginnaaw gi loolu mën nañ ne war nañ jël ay sanctions yu am solo te lu mu gën a kawee daal di koy teg ci ñoom ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef googu gile. Ba tax na moom président bu forum justiciable daal di métti lu condamné bu baax a baax li nga xam ne moom moo am foofee ca Saint-Louis ci ñi nga xam ne ay ndaw Ousmane Sonko lañ daal leen song. Loolee daal dina xam ne gis nañ bu baax a baax ci li nga xam ne mooy bëri na lool ci ay gaañu gaañ yi nga xamee ñoom ñoo ne daal nañ ko am. Moom sax tax na jamono guñ toll ni muy woowaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di politicien yi leen ñu daal di am dal bu baax a baax, ndax kat ñoom dañ daal di condamné bu baax a baax li nga xam ne mooy attaque yi nga xam ne dafa bëri lool ñu koy gis ci leen li nga xam ni rafetlu ñu ko benn yoon te jëmale ko ci ay partisans coalition bi di Pastef les Patriotes. Daanaka moom mi nga xam ne moo di njiit li daal di xamle ba léegi jamono guñ toll nii gis nañu lënd altine foofee ca Saint-Louis ñuy woote waat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di autorités yi, ñu rawat na autorités yi nga xam ne ñooy autorités judiciaires yi la ñu daal di jël campagne électorale bi la def ko seen matuwaay, seen yitte bu baax ngir kat do xool kenn ku nekk li nga xam ne moom nga am ci droit ak devoir ñu daal la koy jox. Waaye tamit fexe la tout képp ko xam ne dafa def naka su doon ñu daal teg sa kaw ndodd def li nga xam ne moom la yoon daal di santaane. Jamono guñ toll ñoom ñu daal di xamle lépp loo xam ne sanction la tamit ñu def ko sa kaw bu baax a baax. Daanaka di daal di xamle acte yi nga xam ne moom lañ gis nekk na acte yi nga xam ne rafetlu wuñu ko benn yoon. Waaye nag lu mënta am ba am, ñoom ñu ngi woote waat ci bépp carte yi nga xam ne ñooy wundu jamono guñ toll ni mim réew di Sénégal ngir kat daal di daggaan baat askan bi foofee ca Assemblée nationale ñu daal di mën a votel. Ba tax na ñi nga xam ni ñoo di forum justiciable ñoom ñu ngi woote bu baax acteurs yi ak fu ñu mënta far, fu ñu mën a bokk, ñu fexe ba tout daal di woote jàmm ak salaam, ndax réew mi di Sénégal jàmm ak salaam rek moo fi daal di xaj, lu dul loolee dara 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 leneen xaju fi. Mu nekk acte yi nga xam ne kon daanaka jamono guñ toll ni Sénégal gi lee gis nañu saa su ne bu ay amee wala lenn am duñ ko rafetlu daanaka ak parti bu ñu mënta far ak fu ñu mënta bokk, ndax lu ñu daal di xamle mooy jàmm daal lañ woote te ñëpp ci lañu woote, te loolu la ñuy sàkku saa su ne mu daal di am. Bu leen di fàttee abonné, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu da nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Buzz Actu 221.